La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, bokki julliti, bokki taalibe yi, no xam ne ndigal bàyyi ko na fa mbaax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbacké yàggu gànd ak wér. Ñëw nag ci jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall ji di jëwrinam di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbend moom Cheikh Fall xalifa général de Baye Fall. Muy lan? Bis bu rëy, bis bu mag, bis bu fàttaliku. Ku ni fàttaliku Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba. Ñan ñoo koy woote? Muy daayira Jazbul Murid, sëti Cheikh Ibrahima Fall yi, sëti Maam Saliou Fall ak sëtaat yi. Kañ lay doon? Gaaw la we avril 2024, ñu ko amale fii ci Janatu Mahwa.
Bis bi nag njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi dañu koo jël njukkale ko, tudde ko wëla réew Maam Cheikh Ibrahima Fall wa di ab xaritam, di ab soppeem, ka nga xamante ni jaralan na Maam Cheikh Ibrahima Fall fu jëmm jooju nekk mu jóg fekki ko ci ndigalul borom Touba, muy maam Thierno Birahim, maam Thierno Ibrahima Faati moom borom Touba Xaadimu Rasuul. Waaye gis ngeen itam cofeel gi maam Cheikh Ibrahima Fall aman ci maam Thierno ba fu mu nekk fekk ko fa. Waaye maam Thierno njukkale ko nag njukkal lu rëy loo xamante ni nii ana lu tax mu njukkale ko ñoo bokk ak bëgg bokk pos-pos ca la ñu wóolarante xarit xaritonte. Kookee nag moom la ñu tuddi bis bii muy maam Thierno Ibra Faty, ñaar ñu bëggante ñooñee. Ba loola amee tam saa maam Ibrahima Fall jël muritam bu mag bi nga xamante ni la mu doon wut ci borom Touba Xaadimu Rasuul ba mu cëral ko ba nga xamante ni ndax koy defar kat da nga koy defar ba mu mën laa représenté fi barab, muy Sëñ Amadou Mbóoj jàmbaaram ja. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall wax na bis ni xeexee doom sëñ Bamba oo ma ñaar, sëñ Bamba bu ma aman ñaar yowmal xiyaamati du sonn, waaye man Ibra Fall Amadou Mbodj oo ma ko ñaar, bu ma aman Amadou Mbodj ñaar yowmal xiyaamati du sonn. Kon dañu defante moom, defal na ko ci Amadou Mbodj, def ko ci mag ñi day dañ ko tuddee, waaye nag mag ñu bari maam Cheikh Fall noonu la liggéey ak ñoom. Te kon nag ku baax kii la mu defan ci ku baax kii mu defal ko ci muritam bu mag bi, lëkkale ko nag jëwriñ ju mag ji nga xamante ni mooy maam Thierno Ibra Faty di wëlëre maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Programme bis bi ci la ñuy ñëw. Li waral bis bi am na ñu si war a ñëw. Li si jiitu mooy njàngum alquran moo xam ni sëriñ Mamoun Fall di mu sëñ Modou Ablaye Fall moo koy jiite ak mboolem daara alquran yi mu ko daan àndal. Ñu teg si njàngum xasaayit sëriñ Talla Fall moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu njàngum xasaayit durus ak yëkkati ak salaatu ala nabi bu waaye man sëriñ Talla moom moo koy jiite ànd seeg mboolem duruskat yi. Buñ ca jógee dañuy def pause première pierre muy midi bâtiment bu maam Seynabou Ndiaye, ndax daara ji fi mu toll nii ay góor a fi jànge te ñoo bëgg ay soxna bokk si. Ñu war fee taxawal bâtiment bu maam Seynabou Ndiaye boo xam ni dana jël ndongo yu bari. Bu midi jotee ci la ñuy def tegu xeer wi muy pose première pierre. Buñ ci jógee Sikarulaahi la ñuy tàmbali. Waa daayira Sikarulaahi ànd kook sëriñ maam Cheikh moom Sërif Assane di jëwriñu daayira Sikarulaahi yépp ci Sénégal, moom lañ koy àndal yendoo ko ba waxtu xéewlu jot ñu séddale xéewal yi. Bu ñu fa jógee consultation gratuite dana am, soxna Ndeye Fall dana ñëw leeral ko. Bu ñu ci jógee dana tasanteeg 5 waxtu jot, cérémonie officielle bi daal di commencé. Sëriñ Moustapha Fatikan moo cay waxtaan ak sëriñ Gana Messere. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Bés bi nag dañ cee amal ci biir journée culturelle bi journée consultation gratuite. Loolu nag mi ngi jël marraine bi jox ko soxna Baali Muntaxa, moom lañ ko tuddee, ak ku ñuy wax soxna Momi Kebe ak soxna Ami Sarr, soxna Faati Dieng bu TFM, ñoom lañ ko jox, ñoom lañ tuddee bés bi. Ak darajalu bés bi muy soxna maam soxna Mbàkke madame Ñaan, moom it ci kër gi la, moo tax ñu boole ko ci ñi nga xam ne moom lañ tuddee bés bi. Soxna maam Faati Kebe moom soxna Waalo moom sëñ Saaliw, moom lañ def invité d'honneur bi. Ñu am jëwriñ joo xam ne nag dañoo yàgg ànd ak moom te bokk ak moom bés bi, bokk ak moom kër gi, di soxna maam Boussa Fallum sëñ Son moom sëñ Abdoulahad Mbacke moom sëñ Fallum sëñ Son bu ñu ngi koy woo moom itam.
Ñu ngi woo koo xam ne kenn la ci kër gi di ñu jàppale ci bés bi, di saa bu ñu dugalee sumbee dara ci kër maam Cheikh mu bokk ci, muy soxna Mbayang Diop ci Italie, di soxna ci Serigne Cheikh Fall borom digal. Maa ngi koy woo, di woo nag sama mbokk yëpp, sama mbokki kër Cheikh Ibra Fall gi, soxna Seynabou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñi Ndakaaru, moom mu nga xam ne mooy jëwriñ national, mu ngi Ndakaaru di ci liggéey liggéey bu mag, di soxna Seynabou Fall sëñ Abdourahim Fall. Ñu ngi koy woo bu baax a baax.
Ci la ñuy woowee mboolem ummatul islam bi nga xam ni ñun ak moom ñoom ñoo bokk diine islam bi, waaye nag rawatina ñi nga xam ni ñooy njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ni ñun ci seenu ron rek ci la ñu nekk te ci la ñuy mas di nekk. Kon ci loolu ñoo ngi woo mboolem ñi askanoo ci Serigne Touba ci Mam Maharam, waaye di ci tudd li ko dale ci Cheikh Mamadou Moustapha mi njëkk a wutu Cheikhul Khadim ba ci Serigne Mourtada Mbacké mi nga xam ni mooy am caatam. Ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall it ñoo ngi woo mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gi ba ci Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy sëñ Gonda Debbo ak seen bokk yépp. Di dugg tam ci kër maam Saliou mi nga xam ni moom mooy Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall di moom. Kon moom it ñi nga xamal ni mboolem koo xam ni sa càll la ci Cheikh Ibra Fall mi ngi jaar ci maam Saliou, ñi ngi lay xamal ni bis bi ñoo ko bokk, na nga xam ni ñi ngi la ciy woo di la ci tàllal loxo. Ci biir njaboot gi nga xam ne nag ñoom la Cheikh Ibra Fall sunu maam ju baax ca defaroon. Serigne Modou Mbodj mi ñu tudd fii léegi te Baye Moustapha Seck tudd ko, mooy dugalaale mboolem ñi mu bokkaloon nekk ci ëttub maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñoo ngi leen xamal ne bis bi ñun ñoo ko bokk. Di woo son excellence monsieur président de la république mi nga xam ne réew mi moom la fi yàlla teg te ñun ñii ñuy ñenn ci waa Sénégal. Kon ñoo ngi leen di xamal ne barab bii ak li ñuy def fii di ko defal Cheikh Ibra Fall, ñi ngi leen di xamal ni ñoo ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal maanaam membre gouvernement bi dale ko ci premier ministre am ak ñi nga xam ne ñoom la àndal gouvernement du Sénégal bépp. Ñoo ngi woo tam gouverneur de la région de Diourbel di ko xam yëgal bis bi ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci mboolem bis yi mel ni moom di bis yi l'islam la ca nit ña am muy seen àq ak seen yelleef, ñu ngi ko ciy wax mu taxawal ñu ci te jàppal ñu ci ba bis bi mel ni mu war a mel ci ak wàllam. Noonu it la ñuy wàcce ci préfet de département de Mbacké, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo tam sous préfet bu arrondissement de Ndam. Naka noonu tam Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk dëkk bi, bokk ci yéene, waaye bokk kër maam Cheikh Fall gi nga xam ni lu ñu nekk it danañ ko cay gis. Ci loolu nag ñu di leen xamal ni noonu ko soxna Ndey Baye Góor waxe, mboolem koo xam ne da ngay yëngu ci santé noo mën a tàbbee ci lii nga xam ne dañ koy def muy consultation gratuite bi, ñu ngi la koy yëgal. Surtout suñu taalibe bii di Modou Mokhtar Lo mi nga xam ne moom moo nekk ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni te bokk ci njaboot gi sëriñ Cheikh Fall ndigal di ab sëriñam, ñu ngi koy xamal ne bis bi moom moo ko moom, bu ko ci kenn jiitu. Pape Modou Fall dinañ ko tudd ndax dafay koo xam ni dafa bokk ci kër gi di ab Baye Fall boo xam ni kër Cheikh Ibra Fall la yaakaar, kër Maam Saliou Fall di buntam, di taalibe sëñ Fallou Fall moom sëñ Daam Saliou. Arona Kumba Ndofène Diouf tam di taalibe sëriñ Fallou Cheikh, bokk tam ci ñi nga xam ni njaboot gi la di defit lu ñu nekk mu tàbbi ci ànd ko ak ñun, kon moom it duñ ko fàtte, ñu ngi koy yëgal bis bi di ko ci woo. Ak it Birima Mangara moom it dafa bokk ci njabootu kër gi, moom it ñoo ngi ko koy yëgal. Soxna Aysatu Mbóoj mooy Ayda Mbóoj, maa ngi ko koy yëgal man mii tam, maa ngi mboolem sëti Cheikh Ibra Fall yi. Di woo tamit sëñ Talla Ndiaye, Baye Talla Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village bu Jannatu Mahwa bii di suñu quartier maam bii di bu maam Cheikh Ibra Fall, moom mi nga xam ne moo doy sëriñ ba mu teg ko ci loxoom, ñoo ngi ko koy yëgal mboolem délégué de quartier bi. Honorable député soxna maam Jaara Fam dëkk fii ci quartier bi, këram sësaloo ak daaray maam Cheikh Ibra Fall ji, di kenn tamit ci ñun, ñu ngi koy woo ci bis bii. Ak docteur Moustapha Souran mi nga xam ne mooy directeur bu hôpital Cheikhul Khadim, moom it ñoo ngi ko ci woo, ak maanaam mbokkam ma mu bokkal ci liggéey ba muy Serigne Mbacke Faye, bokk tam ci ñun, di kenn koo xam ni ñoo bokk maam ji muy Cheikh Ibra Fall, bokk tamit liggéey bi, ñoo ngi koy woo. Ak monsieur le maire Galoba bu Mbacke. Ñooñu daal ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi te ñu xam ne ñun ñoo ko bokk. Dem daayira yi nga xam ni dañoo tënku ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall ak nuñ ci tënkoo rek, génn ku ci génnewuñ ci kenn, loolu moom day duggaale rek ci maanaam njabootu Cheikh Ibra Fall gépp rek. Waaye daayira boo xam ne daal ak noo bokkee ci kër maam Cheikh Ibra Fall ci bunt boo ci nekk, ñi ngi lay xamal ne la bis bii sa bis la, ñoo ngi la ciy woo ci noo ci mën a jàppe rek, muy jumtukaay, muy sa kattan, muy sa man-man, lu mën a doon rek, bàyyiwuñu kenn. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bootu ci sëñ maam Cheikh mii nga xam ne mooy daayira Zikrullah bi, ñoom it jiitaluñ kenn bàyyi leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.